Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi ci li nga xamante ne bii nag moom mooy cappaandaw gi. Wolof Njaay naan ko daj dëpp gi. Ku ne xam na ne Sidi Diakhaté le 20 mars ñaar ñi nekk sama wet ñooy bëre grand combat bi. Muy dox ci diggante Boubou Thiaski ak ki nga xamante ne bii mooy doomu Mbàkke. Boubou Thiaski nekkatul ku ñuy présenté ci làmb ci diwaanu Njaareem, ndax ténor yi fi nekk yépp bëre na ak ñoom. Maa bëre ak ténor bu Jurbel, loolu doy na palmarès. Maa bëre ak Seex Ñaa, loolu doy na palmarès. Maa bëre ak Kati Junior, loolu doy na palmarès. Kon mën naa ne nekkatul ku ñuy présenté ci làmb. Wante xale bii nga xamante ne bii mooy doomu Mbàkke, xàllaluñ ko yoon de, macha allah. Maa ngi fàttali ko bi muy soog a dugg Jurbel jóge Mbàkke, dafa ñëw ñu ne ko mën a goo dugg ci arène bi, mu takk ngembam dugg ci àll bi di rey boppam ci mbappat yi, di wone boppam, dugg ci suñu mbokk séeréer yi nga xamante ne bii nag suñu naan làmb ñoom ñoo tax muy bëre di daan, di jël ay drapeau, di jël ay nag, di jël ay tonne ciment, ba yàlla dugal yàlla dogal mu dugg ci biir arène bi wone boppam. Moo tax ma ne xàllaluñ ko yoon, ñëwul rek ñu ne ko da ngay dugg ci arène bi, ndax làmb dafa am yoon. Dafa ñëw jaar fi mu war a jaar, rampe jaar fi ay moromam jaar ba agsi au sommet. Kon nag bu yàlla dogalee tey mu war a bëree ak champion bi nga xamante ne bii mooy Boubou Thiaski, mën naa ne làmbaleen boole ñoom ñaar. Kii moo ko jiitu ci làmb, Boubou Thiaski moo jiitu doomu Mbàkke ci làmb, wante doomu Mbàkke tamit dafa rampe ba yegg si marqué ay empreinte am ci làmb ba yegg si fi mu war a yegg si. Kon mën naa wax ne le 20 mars incha allah Sidi Diakhaté tëgg na combat ba nga xamante ne bii combat njarndem la, ndax làmb booy boole da ngay boole ñaari naataango, làmb booy boole da ngay boole ñaar ñu ñeme wante, wante làmb booy boole da ngay boole ñaari mbër waada, macha allah. Comme que nag tey bésu wax la, àggaguñu ci jëf. Le 20 incha allah ñoom ñaar ci la ñuy jëflante. Ñoom ñaar nag fi mu toll nii xiifante nan. Maa ngi gis boobu mu ngi xiiru, doomu Mbàkke mu ngi xiiru, wante incha allah nañu waxante tey rek jëflante. Incha allah le 20 lay am. Tey bataille psychologique la ñuy def, li ñuy wax signature de contrat la ñuy def. Ku ci nekk wax ni ngay waajale bis bi, ku nekk wax li ngay andi, ku nekk wax li la combat bi jaral, ak ku nekk wax fi nga teg combat bi. Su ko defee rek ma nuyu boobu mi nga xamante ne bii moo nekk sama côté ndeyjoor. Mbër maa ngi lay nuyu di la wax bisimilah, salaamaaleykum.
Maa ngi lay fay, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Xool caméra bi fay.
Maa ngi nuyu sama mbokk yi, ginnaaw bi ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Seexuna, di sant Maam Lam Fall, di sant waa Jurbel bi yëpp, di sant sama mbokk yi nekk Mbàkke, di sant waa Caski, waa Yaxuñey, waa Dala, waaw tund bi yëpp, Kadam, Mbayaar gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi bëggee suma minaseer Suudu, nekkatul minaseer man ak moom, suma nijaay la, suma jawrin la. Maa ngi bëggee doomu Jurbel bi yëpp, di leen ziyaare, di wax ne comme na woon fa woon rek, li ngeen ko xame woon, seen doom ñëw na. Waaw, bu dawul ba combat bi du yàgg.
Nuyu woo sa adversaire de, doo ko nuyu.
Non, sama Adversaire no dama ko fàtte woon, maa ngi koy bëggee muy doomu Mbàkke.
fair play.
Bu ñu yëgoon sax doomu Géejawaay daa dem làqu ji Mbàkke rek. Géejawaay la juddoo, ñëw làqu Mbàkke naan ay doomu Mbàkke. Waa Mbàkke dofuñu de. Maa ko fa ay mbokk fop. Waaw, dara réeru ma biir Mbàkke. Dañoo sonnagul nag. Cinq lañ, six lañu. Cinq yi bu feete nañu côté, moom mi moo des. Te bu soobee la dama ko.
Cinq yi noonu def ak ñoom.
Cinq yi ñoom ñëpp combat bi yàggul. Sama diggante sa waay fi gis ngeen.
Cinq yi fàttali ma kan ak kan la.
Cinq yi mu ngi cinq yi mu ngi mel ni Nuwaaro. Nuwaaro daan naa ko. Daan muy mu indi mi moom mi mu indi.
Kan la andi? Ki ko andi tey.
Ki ko indi nii tey mooy sa waay ne borom kab bi.
Waaye man xaw ma ko de, waxal turam. Nu mu tudd?
Waaw, dama tiit, waaw, Boy Niang.
Boy Niang, waaw, ak kan?
Trois ngi noonu ah.
Deux nga wax, deux.
Boy Niang.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Caat.
Caat.
Caat. Caat xam na ma xam.
Non, ma xam nga ma xam ne fu ngeen bëree.
Fu ñu bëree man ak moom.
Waaw, ci ban réew?
Fii Sénégal.
Non, continuel rek, loolu après la, continuel. Buy contesté après la, continuel.
Loolu léegi.
Doomu Mbàkke ak Caat.
Seen keppaar laa nekkoon, nekk seen xale di leen teel seen i Fan ngeen bëree, waxal rek, bul jàll Bul avancé maître.
Loolu. Loolu. Fi ñuy bë fi
Boo avancé maître dama lay song fii ñu commencé bëre de.
Song ma.
Seera Fall.
Yow nga song ma.
Waxal si caatu yaaram fan ngeen bëree.
Yow nga song ma yow.
Tungu ne du teew ñuy nataal.
Yow mi nga song ma yow.
Non, noppi rek na wax si Caatu Yaaram fuñ bëree.
Yow nga song ma yow.
Voilà, mi ngi noonu. Doomu Mbàkke, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Di nuyu
Sa waaye ngi nuyoo nga koy róobe, nuyoo bi sax àggul.
maa ngi leen di ziar, di nuyu xalifa murid yi, di nuyu xalifa Baye Fall yi, di nuyu sama sëriñ sëñ Galas Mbacke borom Daaru Rahman, di nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall nga xam ne mooy suñ jëwriñ ci yoonu Baye Fall yi, di nuyu Tafa Ndiaye sama doomu nday, di nuyu sama ménagère sëñ Ablaye, xam nga, di ko ziar bu baax a baax, di nuyu sama doomu nday Mamor, di nuyu waa Mbacke Bawol gépp, di leen ziar, di leen bége, di leen kontaane.
Sax bi moom jarul yàkkam ne
Cinq yi mu doon wax day wax rek, mais du jàll. Mbacke ñaar rek la fa bëreel, te ñaar ñëpp Yàlla moo dogal mu am ndam seen kaw, loolu dañ ko koy nangul. Moo daan booy ñaan tudd turam, mais dama koy tudd. Moo daan Noiro, dama ko koy nangul. Mais moom ay rakkam dafa indi ñëpp ma daan leen, na bàyyi loolu xel. Da ngaa indi tampon sa biir dëkk, ma ñëw nga ne ma doo tuus
Kan ak kan?
man waat ko.
te doo dugal nombre. Bu fekkee li may wax amut, Yàlla bu ma am ndam sa kaw.
Amin amin.
Ma jàpp tampon duma ko, jakataa lañ ma taalal ak oto lumière soq moo ma indi keroog, ñée ngi nii. Ma jàpp tampon duma ko daan ko, mu indi zos bu kanam encore ñu lëng ko yóbbu ci stade bi, moom moo des. Waaw, maa ngi moom bu day wax nii rek, mais tout tout la.
2-2 la.
Waaw, instant bii nag triple bi fii lay ñëwee ci kàttanu Yàlla.
Mais
Bombardier ñan ñoo ko indi woon? Ahmed Bombardier ñan?
Kan mooy Bombardier? Damaa xam Bombardier.
Ahmed Bombardier ñan ñoo ko indi woon?
Kan mooy Ahmed Bombardier?
Ahmed Bombardier xamoo ko?
Dama koo xam, yaa ngi commencé inventé di wax lu ma xamul.
Ahmed Bombardier xamoo kan moo ko indi woon? Mu jógee Mbàkke gii ñu indi ko fii.
Ban Mbàkke? Kuy Ahmed Bombardier? Man xawma Ahmed Bombardier. Bokkul école lit njoogu ja dëkkul Mbàkke.
Waaw, bu leen neexee xam nga fi mu nekk nii loolu yëpp fi mu nekk nii jarul wax.
Loolu sax amul sens, man ak yow la buubu.
Kii xam na, gis nga xob li ko dugal ci pax génnewu ko foofu.
Ah
Wax na nag bu dugal boppam ci boobu caski. Xam nga def ne man maa teg combat boobu, wallahi la asim billahi wallahi wa taala, combat boobu xaw ma nu mu demee. Ñëw naa stade, gis nga bi ñu taari meilleur oto bi, man bu fekkonte ne li muy wax ni lu am la, combat bi du yegg, ndax mënoon naa koo yàq. Moom mu ne man maa ñëw ne doo tuus, mu walbateku ne man
Mbaye Babacar, loolu indiwuñu fi, mais Tafa Ndiaye ngi nii. Li may wax ay télé ñoo ma tiim. Moom moo taxaw keroog ci buntu bi, buntu këram la làmb ji amee woon caski.
astafurlah.
Déglu ma, moo taxaw ci buntu bi ni grand combat.
Mais yéen ñaar.
Déglu ma rek, ni ma grand combat doo dugal cinq personnes bay dugal 10, deux personnes laa dugal keroog. Kii dafa am lu ma lebal, nee nañ xale boo koy lebal na nga ko lebal lu baax, ndax bu màggee day fàttaliku. Maa ngi moom ñun ñaar, entre man ak yow, waxuma ñeneen ñi, ñeneen ñi seen yoon néew si, bëree nga ak ñoom, man bëree na ma ak ñooñu ba pare, mais entre man ak yow règlement de compte la, loo xam suñ diggante dañ ko war a lijjanti. Bi may gone da nga maa lebal loo xamante ni waroo ma ko woon a lebal, te dama koy fay. Dégg nga ma bu baax, voilà.
Wax nga ko sànq, dafa mel ni yéen ñaar règlement de compte moo am seen diggante.
Kii
Mais xale bi ñeme na la, ñeme na la nag, loolu jaaxal na ma trop.
non xam nga borom fanweeri at ak nangam bu taxawee fii naa ma ay xale, man loolu daf may jaaxal. Man maay mag, moom mooy xale, na ko jëfe bu ar bi soufflé na dox sama billaay li fii laa la koy wax. Kii su ma doxal ci kawam ko mën naa niil du bëre. Ar bi day soufflé mu nekk fii di def nii, dama koo yàgg a xam. Moom bi ko Noiro di daan ca ñoo ko yóbboon stade, man ca laa bokk, keram laa añe, jógee sama dëkk, dag sama liggéey, dem yóbbu ko stade, Noiro daan ko.
Kon ay waay ngi ay yéen nekkoon ngeen ni waay.
Yaa ngi dégg, benn jour laa dem Mbàkke, mu toog comme ni mu toogee nii, ne nañ ma jox boobu caski.
Waaw.
Ma ne ah, Yàlla baax na, bul jàpp ne boobu caski daa tëdd dina law de. Yaa ngi dégg, combat boobu ñun ñoo ko yóbboon stade. Yaa ngi dégg, géejaali toog barke Seydina Mohamed ba mu damee seen sees ba, billaahi ci ñi ko taxawun man ci laa bokk.
Mbay Mbay Mbay, kii li muy wax, déglu ma Mbay, kii li muy wax amul njariñ.
Yaa ngi dégg, daa daw ak ngem.
C'est des détails yoo xam ne amul benn sens.
Man li may wax lu dëgg la ci man, man li may wax naturel la ci man.
Déglu ma rek, kii sama diggante man ak moom affaire de partenaire lay indi, affaire de gain, bëgg ci dugal benn champion, te ma ak moom gain munu ci am.
Daw nga fi nekkee, amul dugal champion de.
Sama kër ba mu fay ñëw, déglu ma rek, sama kër ba mu fay ñëw woowuma ko.
Gars yi mën naa leen a ñaan leen, mën naa attends attends, doom Mbàkke, mën naa leen a ñaan leen, mën leen a reculer ñu jóg taxaw, moo ma gënal.
Déglu ma rek, sama kër ba mu fay ñëw woowuma ko, xëccuma gain ak moom. Yaa may dégg Mbay? Mbay, man maa jëloon sama avance di bëre, yoonam nekku ci. Lan moo ko indi sama kër? Ñoo di affaire de gain, gain ma ak yow mbokka. You understand me? Ay come really strange me.
Gambie nga jóge quoi.
Gambie la demoon.
Dama am doole, barke maam Cheikh Anta, xale bu ndaw laa, dama am doole. Buubu dama la seetaan ci làmb yi ba tas, ngay def luur, may def lese, ba ma ñëw dugg luur. Dem naa làmb Touba Fall deuxième fois, loolu nga ma def béton, mais moo nga toog du ma bàyyi ma fen. Keroog maa finalu béton di bëri demi final, nga ni ñoom suudu bu doom Mbàkke ku ci finaloog moom ci booy dalay daan, du seen morom.
Loo wax rek waat waat ko.
Tas làmb ja, barke alxuraan bu amut Yàlla bu ma la daan. Li may wax kay du téere la.
Ma ne la jëlal ngemb nga ñëw ci digg géew bi ma daan la. Nga nekk fay bëri wax di bëri wax ba làmb ja tas.
Yow mii.
Nee naa la maa yow fi ñu jaar dafa bari.
Waa léegi bëri naa ba combat bi taxaw.
Le 20 lay leer.
Dama la ko ñaan bul daw.
Mais lu tax nga ñeme ko?
Niñ la xamee ngay layam layam.
Lu tax nga dafa mel ni da nga koo xam te xamul.
Waaye yow góor yàlla bu toll ni man jël sa avance nga naa ma ay Samba Ndiaye ak Demba.
Nee nga xale nga da nga am doole. Nee nga da nga xale nga da nga am doole.
Waaye yow siñ ko meñ ko waaye yow nga naa ma.
Yaa ngi dégg? Wax lu ma dëgg rek man ay menkoog yooyu ay menkanteeg yooyu noonu man ñoruma.
Mais loolu ay terme la rek.
Dem fi ay Gambie fii ñu lay filmer nga naan lu entraîné woo de.
Non, dama doon nelaw.
Da ngay liggéey.
Dama doon nelaw.
Caski moom ku koy daan da ngay liggéey.
Mais le 20, le 20 ngay xam ndax dama doon nelaw wala dama doon liggéey.
Bul daw rek, na nga dëggal sa bopp.
Après ngay comprendre.
Le 20 lan mën a xaar?
Baat naa ko si yàlla yow fu ma la
Après ngay comprendre. Yow doo gis ku.
man waaw.
Buubu dama laa xam de te xam say sarax nag. Ceebu yàpp rek la say sarax di laaj ak cere.
Rek jeex na kepp.
Cere yàpp ak ceebu yàpp. Kese.
Yaa ngi dégg?
Voilà.
Manager am nee na dafa bëgg a yeew ñetti gaynde ci benn buum.
Ceebu yàpp boobu ngay wax ak cere jeeg yooyu noonu.
Nee ko man yeew naa ñaar te dama siy dolli yëkk bi.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Ah,
Waaw. Nee ko dama siy dolli yëkk bi.
yëkk bi neex te yeew de.
Ah, nee ko tey dugg si kay arbitre soufflé moo gën a wóor.
Dugg si buubu caski rek mu yéeg ci kaw fos wi tegoo tengaade bi.
Non, dugg si arbitre moo na indi fas bi nag jour boobu, loolu laa koy ñaan. Ay xiiri gadron moo koy jëlee ci stade bi. Damay pare waa CNG dañ may aj.
Man lu ma war a man lu ma war a indi man lu ma war a indi man lu ma war a indi man buñ ma digaloon 10 gëlëm dama koy indi.
Na nga indi fas bi, dégg nga, ngir yàlla rek. Come on fils, come on baby. Boo ko indee nag ay xiiri gadron moo lay dàqe ci biir stade bi.
Yaa ngi dégg? Signature moom dafa man mais buñ ma digalee ay 10 gëlëm dama koy indi.
Dinaa la ko timbax ba nga xam ne timbax naa la ko, bu arbitre soufflé ma timbaxaat la ko.
Déggoo ma de, buñ ma digalee 10 gëlëm dama koy indi. Te yow ci bés bu bés ba bu bés baa ngay comprendre.
Yow amoo saraxu gileem, amoo xaalis booy. Lamb
Sant naa yàlla waaye
Sànq
xaalis moo koy def.
man am naa kër am lépp.
sànq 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 buubu nee na ma coow li dafa bari rek, mais doomu Mbàkke ñemewul a taxaw samp ay tànkam xeex ak man.
Yaa ngi dégg? Kii xam nga lan la fi nekkee? Ay affaire de
Cheikh Niang moo ko jàpp dóor ko mu daanu, mu ñëwaat mu nooju ko mu xalangu. Man maa daan Cheikh Niang.
Seex Ñang daan na ko ñaari yoon, loolu dëgg la.
Déglu ma rek, man maa daan Cheikh Niang, maa daan Zos bu kadam, maa daan Siteu mi nga xam mooy njar ndéemu fii, dama koy wax. Tampon mi booyam di poulain maa ko daan. Noiro mi muy wax dama ko daan ñaari yoon mu daan ma. Man maa daan buur, maa daan asafurla Gris Junior, maa daan booy reef, maa daan Lajor bu kees.
juuma goo de, juuma goo de.
Dégg nga ma? Maa daan Golden Fara, maa daan waxambaane. Man li ma bëre moom moo ma jiitu ci laam, mais li ma am ci combat na mais amu ko, ndax moom dafa ragal. At ba at lay bëre wala ñaari at.
Loolu moom du ma ci wax.
Barki sëñ Bamba maa ngi ci ay 25 combat.
Loolu du ma ci
Nga ne buubu dafa ragal.
Billahi wallahi.
man loolu du ma ci débat. Buubu daa ragal, buubu dafa ragal, loolu du ma ci débat.
At ba at lay bëre wala day toog lu yàgg.
Xam nga waa Jurbel moom yëg nañu seetaan buubu. Buubu dafa ragal. Loolu boo ko waxee bu ñu seetaanee si bi seen débat du ci bari. Buubu daa ragal moom. Yow moom tey fii ñu tax fii ñu toog nii bu ñu joxoon ay paaka ne dugg leen ci biir yéen ñëpp ngeen gën dugg. Billahi waa Mbàkke ab niw la ñu jël si.
Non, làmb la ñuy def, nekkuñ ci wàllu domaine paaka.
Comprendre nga? Gis nga fee, gis nga fii.
Non, làmb la ñuy def.
Déglu rek fii.
Yow da ngaa waroon a wax ni su arbitre soufflé woon léegi suñ diggante maa yow ñu dem ci digg enceinte bi lan mooy xew, mais ay waxi paaka loolu waxi sareet la.
Dañuy toog dañuy toog dañuy toog dañuy sa loxo waxal rek tubul ma laal teel sa yaram.
Baal yooyu dugguñ ci domaine ay jam. Non, laalu ma la de, du ma la laal de. Man dama
Yaa ngi dégg?
Ay ca waaw.
gëm règlement, dama koy respecté.
Lii muy wax nii, lii muy wax nii xëy na wax moom wax moom wax mënul ñàkk.
Yow doo débat, yow xam naa la doo waga. Sa fit day maas.
Comprendre wax mënul ñàkk. Mais kii li ma lay wax fii laa la koy wax. Bu arbitre bi soufflé mu dëggal boppam combat bi du yàgg.
Ah,
Waaw. Te moom bu dëggalul boppam, déglu rek, bu dëggalul boppam bu arbitre bi soufflé fu mu nekk dinaa ko fa fekk.
fu mu nekk nga jëli ko.
Xam nga nee na moom am ma fit, moom mi am fit na dëggal boppam.
Mbay
Jant bu dëggalee boppam combat bi du yàgg.
mbay mbay
Boobu caski am na yoo xam ne bëriwul ak moom de, nekk foofu di def nii di jéem a yu loolu demul.
mbay
Yaa ngi dégg? Kii fu mu dal te doonul ci fu am ci day toj.
Ah,
Billaay walaay taalaa ñi yëg nañ ko fee seetaan.
mbay
Comprendre kii amul may wax ak moom loolu arbitre soufflé. Bu arbitre soufflé na dëggal boppam.
mbay, kii instant yi nii paanu wax la yor du jeexal. Mbay, ay dëggal sa bopp ak doo dëggal sa bopp amul solo. Lamb ji bu laajee ma yëg ci kaw zinc bi, dama yëg ci kaw zinc, mais li ma soxla mooy na arbitre yëkkati sama loxo ndam ci kaw Buubu Caski ci kàttanu yàlla.
Du dëggal boppam.
Yi muy wax nii amul sens.
Ay niil la fi bëri, ay niil ay nekk di taxawaalu naan
Dégg nga bu baax li ma lay wax. May wax gars yi sama open press incha allah le 11 la Mbacke terrain gaar ba, di woo waa Mbacke bool gépp, di woo ñoom Baylaat Seck, ñoom Mamor, di woo gars yëpp.
maam nga ci am. Da leen di nax de, Géejawaay la dëkk.
Xam nga di leen wax ni leen seen doom, seen xarit, seen rak, seen lépp moo xewle combat le 20 mars incha allahu rabbil.
Dëkkul Mbàkke. Géejawaay la dëkk, daw làqu la. Dëkkul benn Mbàkke.
Open press bi le 11 la terrain gaar ba, ñu tuddee ko suñ jëwriñ ju mag muy Ibra Ndiaye nga xam mi ngi def bay waaram ci politique ci APR, di ko kontaane bu baax.
Moom la ci am de open presse wax.
Li muy wax nii amul sens. Ay Mbàkke nga juddoo, Géejawaay ak Sangalkam. Man sama papa titre foncier la am Mbàkke, samay mag Mbàkke lañ juddoo, samay rakk Mbàkke lañ juddoo, ñëpp. Man seulement si juddoo Géejawaay, doomu Géejawaay laa de. Xam lu tax? Sama papa fonctionnaire la doon liggéeyee Grand Moulin de Dakar, na ma gars yi jégal ci pib bi. Sama yaay nekk Géejawaay ak moom, ma juddoo fa, mais teew deretu Mbàkke moo ne fii, ndax maa yor couleur bi.
Yi ngay wax amul sens. Yow fa nga dëkk samay mbokk la ndërngal këpp wër la. Siboo sax naka waar.
Ayca wooteel ma ayca ayca.
Voilà. Waaw, di sant gaa yëpp, di leen bëggee, di leen kontaan, di nuyu Mamor sama waa ji comme ni ma koy waxee, Baye Laat Seck DG Galoba comme ni mu ko daan defee rek, jënd bee yi ñu duy stade ba mu fees dell ci kàttanu Yàlla. Waa mouvement Mbacke moo ma ñor, Tafa Kama prési ñu ngi lay woo, ah di woo grand Ibra Ndiaye sama xarit sama doomu nday, ah di woo autorité yi nekk Mbacke yëpp, bàyyiwuñ kenn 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 kenn, ku lim da ngay jum. Di woo nag sama papa Père Mun Ndiaye borom Gambia, ah na téye fi mu daan téye rek, incha allah ñu defal gan gi bagage ñëw Gambie feetewaat comme niñ ko daan defee. Ñi ngi bëggee sëñ Massamba Ndour borom léppay baax, ñu ngi koy ziar moom it di ko kontaane, mooy suñ jëwriñ di suñ lépp. Di nuyu sëñ Ablaye sama sëriñ sama xarit sama ménagère, di nuyu Baye Khalifa, xam nga di nuyu ñëpp daal, ku lim da ngay jum, di kontaane ñëpp.
Jaajëf. Ayca buubu wooteel.
Waaw, di woo sama waa dëkk rek, Caski, waa Mesere, waa Géejaali, waa Yaxuñay, tundu Mbayaar gi nag bàyyiwuma kenn, man doomu Mbayaar laa, yaa ngi dégg. Di woo sama waa écrit, ñoom Laxat, ñoom Youssou Sow, di woo waa Diourbel, bàyyiwuma kenn, di sant sama sëriñ maam la suñu seexu na, ñooy woo Malick Fall ci bés bi, di sant sama gaay yi ma àndal, ñoom Jërëde, ñoom Beto, ñoom Baye Fall, ñoom Suudu, di sant Sidi Jaxate mi nga xamante ne ni moo organisé làmb ji. Mu nekk journée boo xamante ne nii yàgg nañu wane suñu bopp, mais ku ko tardé tardé nga lu bari. Waaw, xam nga dañ ne boobu sax si dafa mën a xeex. Billaahi wallaahi, kii ci kattanu Yàlla bu dëggalee boppam sama xeex ci la ci moom laa koy wone. Xam nga dóor naa fi nit, arbitre yi njëkkante ma ne xool leen lan moo nekk ci loxo yi. Kii bu taxawee man du xam nga Yàlla dafa Yàlla dafa dogal.
Waaye yow kii lu bokk ak sëñ Ngañ? Yow xanaa ngay théâtre léegi.
Yàlla dafa dogal man.
Yow comédien nga de.
Yàlla dafa dogal man.
Ah, ba sa comédie bi.
Yaa ngi dégg. Kii lii ma la wax nii, bu arbitre soufflé bu dëggalee boppam da nga ne boobu cas si waxoon na ko. Bu dëggalee
Xoolal, xool appareil bi wax ko, xool caméra bi wax ko.
Bu dëggalee boppam liñ ne boobu cas ki daa mën a xeex, ci moom laa koy wone. Gis nga kanam buy entraîné ak kanam guy dem fii di bokkul, kanam yi bokkuñu. Kanam gi loo ci laal deret la. Billaay walaay taala, sama loxo fu mu la laal nga pare.
Dafa mel ni da nga koo xiif.
Non, xam nga lu tax? Gis nga nit boo ko bëreeg moom, bu mu tax ngay wax loo xamante ne nii nekkul sa digganteeg moom, ndax àdduna bii day jeex. Comprendre nga? Ñun ay Baay Faal lan, comprendre nga? Lu ñuy wax lu ne dañ koy gëm, ñun du ñu waxantu. Te man lu ma la wax lu ne, boo ma toppee ba ci biir, su ma la woon suba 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 lam ji day yàqu, du ma ñëw, damay xaru suba. Man ñi ma xam xam nañu loolu ci man. Te lamb sama deret la, lu leer laa lay wax. Mën nañoo ñëw fii sumee ko nga ne waa kii fan la nekkoon, mais fu mu la téye mu rafet. Du dañoo indi boo ñaa di waat lu ne ñu dugg ci. Man ma toog fi ma toog rek.
Jaajëf.
Ñuy waat lu ne ñu dugg ci, mais gis nga moom mi, wallaay la asim ci kattanu Yàlla bu dëggalee boppam.
Takk ngay rajo de.
Jaajëf.
Bu dëggalee boppam du yàgg.
Yaa ngi mel ni ku naan alwaxaab.
Jaajëf.
Maay woo sa maay woo sama maay woo sama mbokk mbër yi.
Yaa ngi wax rek. Waaye bu jour baa ngay xam ne lépp dëgg la.
Ayca.
Takk ngay rajo de.
Maay maay woo sama mbokk mbër yi di bëggee sama adversaire doomu Mbàkke, ndax ñooy mayante xaalis, mais dama koy ñaan rek bu bés ba na dëggal boppam.
Ayca. Ayca. Waaw waaw.
Waaw, affaire bi bañ a yàgg quoi, ñu bañ fee yàggal gaay yi, bañ fee yàggal amateur yi.
Bañ fay yàggal amateur yi. Jaajëf jaajëf jaajëf.
Jaajëf.